Cheikh Bara Ndiaye, l'information bi, comme ni ko ñu bari gisee ne dañ ko tudd ci benn càccum oto, moom benn oto boo xam ne mi ngi koy dawal te anam amin bi dafa lu ñuy war a xoolaat la daal. Def nañ ci nag suñuy vérification, muy information boo xam ni effectivement am na njaayum oto, am na ñu jënd, am na wàllu mutation. Mais dañuy def benn chronologie des faits pour que les gens puissent comprendre, parce que dossier bi ñetti pàcc la pour mën a comprendre mbir mi ni mu demee. Première étape bi mooy dafa am fii benn entreprise bu nekk fii Sénégal di wuyoo ci turu Bonkungu Distribution. Bonkungu di diminution ou bien diminutif li nga xam ne mooy BKG, parce que marque BKG bi sénégalais yi di gis muy ay oto yooyu di def service, di jël ay nit di leen transporter yooyu noonu, en fait même entreprise boobu la, moom la ñuy tuddee Bonkungu Distribution. Ñoom ñoo nekk fii Sénégal te ki ko gérer di wuyoo ci turu Bassirou Bunkungu, c'est-à-dire que seen sant la ñu jël dàkkantelee ko BKG, mooy xeetu oto yi ñuy faral di gis Dakar. Donc ñoom ñoo moom oto yi ñuy tudd, muy ñaari oto yoo xamante ne nii marque Toyota la, modèle Land Cruiser. Bu ñu xoolee caractéristique oto yi d'après suñuy recherche, modèle 7 places la, moteur essence, 0 kilomètre moment bi ñu koy jaay, année 2023. Donc ñoom ñoo yor seeni oto jaay ko benn entreprise boo xam ne ab doomi Sénégal la ko moom. Entreprise bi tudd Comptoir commercial Bayla. Ñoom ñoo leen jaay ñaari oto, muy marque bi ma lim, muy Toyota Land Cruiser, 0 kilomètre, 7 places, année 2023. Ñu jaay leen ba defal leen facture. Bu leen defalee facture mooy ñooñu présenté nañ leen ab somme, defal leen facture boo xam ne ñu ngi ko daté le 10 avril 2025. Facture, pour être précis, numéro 00/04/BKG/2025, numéro facture bi. Entreprise bi jaay leen ko, ñoom waa Comptoir commercial Bayla, defal leen facture bii, boole ko, waaye yamul ci facture bi, dañu boole jox leen li nga xam ne mooy NINEA wu entreprise bi, muy Bunkungu Distribution, wala leen ñu ñoo ko moom, suñu këyitu entreprise, jox leen registre de commerce entreprise bi, ba jox ko ñoom waa Comptoir commercial Bayla passeport ki moom entreprise BKG bi di wuyoo ci turu Bassirou Bonkungu, jox ko lépp. Moom ka jënd muy waa Comptoir commercial Bayla te ab doomi Sénégal moom ko, defal leen chèque boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci ab banque boo xamante ni nii mi ngi tudd BND, muy Banque nationale pour le développement économique, ca agence cité Kër Góor gi précisément. Dafa leen chèque 164 millions, parce que benn ci oto bu nekk daf ko leen ko jaayee 82 millions. Boo boolee ñaari oto yi muy 164 millions, mu defal leen chèque. Donc bi mu leen defalee chèque, wax naa ni ñoom waa Comptoir commercial Bayla jox nañ leen këyit yépp pour ñu dem muter oto bi ci seen tur. Ci la waa Comptoir commercial Bayla jël oto yi dem muter ko, def ko ci seen tur bésu 30 avril 2025. Ci lañ muter oto bi. Bu ñu xoolee carte grise bi, muter na ko, dem service des domaines, def remplir les formalités. Maintenant nag, fan la problème yi nag, Ismaël?
Service des mines.
Waaw, exactement, Dioum, service des mines. Mu dem service des mines def li nga xam ne mooy mutation bi. Léegi oto yi jugee ci turu Bonkungu dem ci turu Comptoir commercial Bayla. Léegi loolu mooy beneen étape bi. Léegi lan mooy ñaareelu étape bi? Ñaareelu étape bi mooy ñoom waa Comptoir commercial Bayla, bi ñu muté oto yi nga xam ne jaay nañ leen ko, ñu gis ab client, gis ni kuy wuyoo ci turu Cheikh Bara Ndiaye ma ngay jënd oto, dafa bëgg a jënd oto. Ñoom waa Comptoir commercial Bayla jaay leen benn ci ñaari oto yi ñu jënd, muy Land Cruiser bi ma lim sànq, jaayee ko 90 millions. Ñoom ñu ngi ko jëndee woon 82 millions, jaayee ko Cheikh Bara Ndiaye 90 millions, yoo xam ni foofu tamit beneen étape la. Cheikh Bara Ndiaye fay leen ko ci ñetti pàcc d'après suñuy recherche. Léegi nag, lan moo ci responsabilité wu Cheikh Bara Ndiaye en tant que kuy jënd? Fii Sénégal dafa am nu ñu tëralee jëndum oto. Maanaam man Ismaïla, bu may jaay oto, dama nga naan luy wane ni yaa moom oto bi. Ismaïla génnee carte grise bi. Carte grise bi mooy définir est-ce que Ismaïla moom moom oto bi. Ma vérifier. Cheikh Bara Ndiaye laaj leen: ana liy wane ni yéen a moom oto bi? Waa Comptoir commercial Bayla génneel ko carte grise, ne ko ñoo ko moom. D'ailleurs sax ñu ngi ko muté tel date. Mu jël xool, ñu ne d'accord. Mu ne leen: ana liy wane ni dañ leen ko jaay? Mu génne kayit ki ñu ko jaay, mi ngi nii, moo ñu jox ay turu entreprise am ak jox ñu sax passeport am ki nga xam ne moom moom entreprise bi di woyu turu Bassirou Bonkungo. Cheikh Bara ne leen acca, léegi ñu dem def mutation bi, woo ay avocat am ñu seede ko.
Waaye jëndum oto tamit dafa am leneen lu mu laaj ci transaction yi. Dañuy dëgtal nit ki wala di ko digal mu dem defee ko acte de vente bi, maanaam Ismaïla jaay na ma, na dem defee ko police centrale. Cheikh Bara Ndiaye jël kayit ya dem police centrale. Police centrale moo légaliser acte de vente bi, na ko wóor na, jëndal. Mu jël acte de vente bi yóbbu ko service des mines, boole ko carte grise oto bi, dem muter oto bi ca turam, ñu jox ko, woo ko ba këyit ba génnee, ñu woo ko ne ko carte grise oto bi pare na, mu ñëw jël ay këyitam tàmbalee dawal. Nii la yëf yi demee. Donc ñiy laaj Cheikh Bara Ndiaye lu ci yoonam, nii la yëf yi demee. Proposé nañ ko oto, mu def ses vérifications ci teewaayu avocat am, dem police centrale, ñu viser li nga xam ne mooy acte de vente bi, ne ko mën ngaa jënd, mu wóor. Mu dem service des mines, yóbbu ay pièces am, yóbbu carte grise oto bi ki koy jaay, yóbbu këyit ya mu war a àndal ak pièce d'identité gi yépp, ñu mutel ko oto bi ci turam, mu tàmbalee dawal. Donc bu ñu tudd Cheikh Bara Ndiaye ci yëf yi, lii la. Léegi problème bi fan la tàmbalee? Bi problème bi amee, entreprise bi njëkkoon jaay muy Bonkungu distribution, ca diggante bi dafa bindoon benn lettre ki nga xam ni mooy waa comptoir commercial Bayla. Lettre bi mi ngi ko titré "Annulation de vente et de demande de restitution immédiate de deux véhicules Land Cruiser". Maa ngi annulé jaay bi ma la jaayoon oto bi, annulé naa ko te bëgg naa nga delloo ma ko ci na mu gën a gaawee. Ci lettre bi mu ko koy wax ne ko: par la présente, maa ngi lay yëgal ni jaay oto ba ma la jaayoon, muy ñaari oto véhicule Land Cruiser yi ci 82 millions benn bu ci nekk, annulé naa ko, dakkal naa ko ca na mu gën a gaawee ci saa si. Mu ne ko nag li tax ma dakkal ko, d'après version wu ñoom waa Bunkugu, nous n'avons pas reçu le montant convenu, ce qui invalide de fait toute obligation contractuelle. Jotaguma xaalis bi, loolee sabab lépp loo xam ni contrat la xaatim te mu dox sama diggante ak yow, ma dagal ko ci saa si. Léegi nag maa ngi sàkku nga restituer ma, delloo ma ca na mu gën a gaawee oto yi, ñun waa Bunkugu distribution. Bu fekkee ni nag si toutefois l'argent a été reçu, bu dee nee nag xaalis bi dugg na, ñun waa Bunkugu distribution tamit teewul dinañ la ko rembourser, daañu la delloo sa xaalis, jaayatuñ la. Léegi nag problème bi, beneen problème bi fa la nekkee mooy ñi nga xam ne ñoom waaye loolu li ma njëkk a wax mooy comme version waa Bonkungu, comme Bonkungu distribution. Léegi nag version waa comptoir commercial Bayla, ñoom li ñu wax mooy entreprise bi li mu wax ni jotul xaalis bi du dëgg. Ñoom jàpp nañ ni entreprise bi jot na xaalis bi, dafa jot xaalis ba pare envoyé banque bi ne ko na annuler li nga xam ne mooy prestation ou bien transaction bi nga xam ni def nañ ko. Entreprise bi jaay moo sàkku banque bi annuler li nga xam ne, mais c'est pas parce que nee na ba daf leen bañ a fay. Muy benn. Ñaareelu lay bi, nee na léegi lan moo tax ñoom ñu bañ laa jaay? Léegi nag fi ñu ko teg, nee nañ entreprise bi ci boppam moo ko ne ci ab lettre dafa am ñeneen ñu fay lu gën a cher, moo tax mu bëgg a annuler vente bi. Moo tax mu ne du leen ko delloo, parce que loolu dafa jàpp ni jaay doole la. Bi loolu amee nag, moom mu jàpp ni ka jënd muy comptoir commercial Bayla, mbir mi tribunal de commerce lañ ko war a régler. Moom dafa jàpp ni mbir mi moom du ko régler entreprise bi, du ko jox oto yi parce que jaay nañ ko ko, mais mbir mi dafa jàpp ni tribunal de commerce la ñu war a dem régler ko. Donc coow li ba tey mi ngi concerné ñaari entreprise ba tey, muy Bonkungu distribution ak comptoir commercial Bayla. Bi loolu amee nag, bu bañee restituer oto yi, waa Bunkugu distribution, wuy waa BKG pour mu gën a leer, dem porter plainte ca DIC. Waa DIC si lañ sukkandiku ci plainte boobu noonu, téye benn oto, fexe ba gis benn oto bi, benn Land Cruiser bi, teg ci loxo, téye ko. Donte côté waa comptoir commercial Bayla nee nañ ñoom loolu ànduñ ci, dans la mesure où bi ñuy téye oto bi ay otoom la, ci turam la nekk, turu entreprise bi la nekk, donc waruñ ko woon téye. Donc mu des beneen oto. Beneen oto bi mooy bi Cheikh Bara Ndiaye yor. Bi loolu amee, Cheikh Bara Ndiaye, waa DIC woo nañ ko, moom mu ne dañ koo jaay en bonne et due forme, jaar na respecter procédure yëpp, police centrale la ñu visé acte de vente bi, mu dem service des mines, service des mines vérifier ne ki koy jaay moom oto bi muy comptoir commercial Bayla, mu vérifier loolu lépp, ñu def mutation bi. Donc moom amul lu muy wax ak entreprise bi nga xam ne jàpp na ni moo njëkk a jaay, ñu bàyyi ko mu yor oto bi di dox di dox soxlaam. Sànq wax naa benn plainte, mais dafa amaat beneen plainte, parce que Cheikh Bara bi ñu ko jaayee oto bi ba pare, tukki na ci diggante bi, ay nit ñëw di xool oto bi bëgg koo jël yóbbu. Donc dafa am beneen plainte, te plainte boobu Cheikh Bara Ndiaye moo ko def. Maanaam li ñu ne dañ ko tudd ci wàllum jënd oto, moom Cheikh Bara Ndiaye moo porte plainte, parce que dafa jënd otoom, Jaar ci service yi mu war a jaar yëpp, dem police centrale légaliser acte de vente bi, dem service des mines ñu vérifier, gis ne ki koy jaay moom moom oto bi, mu def mutation bi, def oto bi ci turam. Gis ay nit ñëw nañ pour nangu oto bi, moom dafa porter plainte jamono jii may wax ak yéen, parce que dafa gis ay nit dañu bëgg a jël alalam. Léegi nag problème bi, moom nee na yoonam nekku ci. Ñaar ñi am problème mooy Bonkungu bi ma lim sànq distribution, te ay Burkina kenn benn doomi Burkina moom ko, seen siège nekk Sacré-Cœur VDN 3, ci siège yu benn banque boo xam ne xëy na peut-être loolu beneen sujet la, dox diggante ak comptoir commercial Bayla. Donc problème bi nii la demee en général. Cheikh Bara laaj nañ ko ci mu wax procédure yi mu jaar, ñu bàyyi ko oto bi, ma ngi koy dawal. Moom it jàpp na ni jaar na fa mu war a jaar ngir fay, jaar ci les procédures, jaar ci les services compétents, fay la muy fay. Beneen version wu yeneen ñaari camps yi, muy waa Bonkungu, ñoom jàpp nañ ni jotuñu xaalis bi moo tax ñu bëgg a nangu oto yi. Ñeneen ñi muy comptoir commercial Bayla, ñoom nee nañ fay nañ, waaye ñoom entreprise bi ñoo bëgg a annuler vente bi parce que dañoo gis prix bu gën a cher. Mu lànk ne du leen ko jox ndax jaay nañ ko ba pare. Jàpp na ni mbir mi tribunal du commerce lañ ko war a régler, attee ko foofu noonu. Jàpp ni sax moom dañ ko teg injustice ndax oto ba ñu jël nangu ko ci turu entreprise am la nekk, te loolu jàpp na ni du yoon. Donc actuellement dossier bi de manière générale nii la demee par rapport ak li ñu ciy tudd Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ni jàpp na ni moom alalam la, daf ko jënd, jaar na ci les services compétents ba ñu dëgtal ko li nga xamante nii mooy moomeelam. Donc yëf yi daal nii la demee de manière générale.
Am na solo bu ci leeral gi. Ismaïla, ban jàngat nga ci def? Cheikh Bara, coow li bari na, mais jàpp na ni oto bi jënd na ko te fa mu war a jaar it fépp jaar na fa.
Waaw, bu ñu sukkandikoo de ci leeral yi nga xam te Buri def na ko, mooy Cheikh Bara moo amul lu muy reproché boppam ci mbir mi. Fi ñu war a jaar yëpp pour jënd oto, pour vérifier ndax ki lay jaay moom moom ou pas, respecté na loolu yëpp. Def na ko ci kanamu témoin, def na ko aussi ci kanamu ndawal buur muy police. Donc loolu noonu yëpp respecté na ko. Donc société bi nga xam te moom moo jaay comptoir commercial Bayla, bu bëggee annuler vente bi nga xam te def na ko, donc loolu noonu entre ñaari société la. Mais Cheikh Bara, pour man, fi mu war a jaar yëpp pour moom oto bi jaar na fa, yor na ay këyit yu koy firndeel. Bu fekkoon sax daf ko def entre privé, dem woo benn xaritam mu témoin ko ak yu demee noonu, là on peut dire que ni peut-être am na lu ci tey xel, baat boobu la ñu doon tere, mais def jaar na fi mu war a jaar yëpp pour mbir yi am leer. Donc pour man moom yoon wàccoono ak yoon, li waroon a def def na ko. Te pour man bépp sénégalais nga nekk kilifa ak sénégalais boo mën a doon, fi mu jaar ni foofu nga war a jaar, parce que réew mi dafa doy waar. Chaque jour dañuy dégg oto bi nga jënd fële lañ ko sàcc indi ko Sénégal, wala bërëb sàngam diw moo ko moom ak yooyu noonu. Booy jaay, booy jënd oto, jaaral étape yi nga war a jaar yëpp, bul yombal dara, bul négliger dara. Te man je vois que ni def na ko. Maintenant nag li ñu war a saytu mooy ñaari entreprise yi nga xam te ni tey mbir mi dox na seen diggante, parole contre parole la. Am na des faits yoo xam te ni dañ ko teg ci kanamu justice, ñoom ñaar dañ xool ku tooñ, kon moo ci tooñ morom mi, justice réglé ko. Mais pour man jarul ñuy guddal coow li. Ci li Buri wax daf ci am solo. C'est pas parce que coow li dafa bër rek, Cheikh Bara Ndiaye dafa jënd oto bu ñu sàcc et cetera, que yow tamit da nga ñëw toog ci plateau bi, Cheikh Bara Ndiaye dafa jënd oto bu ñu sàcc. Après loo ciy teg? Nan nga defee ba xam ni dafa jënd oto bu ñu sàcc? Far nga ko teg? Lan mooy say preuve ak yoon? Mënoo ci wax. Comme fi nga tàmbalee rek, am na dossier yoo xam ne bala nga ciy wax, dossier yëpp sax amul dossier boo xam te dañuy ñëw, parce que yaa ngi koy da nga koy rappeler tout le temps. Suñu émission bii nii, ni ñu ko tëggee mooy bugguñu wax sa xalaat. Lii de ni ma ko gisee noonu, bu ñu ko dee defee dañuy def des faits ba pare. Lii moo am, date sangam la am, diw diw, lii mooy témoin, sur du factuel, ñu teg ko foofu nag. Tant que amaguloo nag les faits, xamaguloo mbir yi nu mu demee ak lu mu tàng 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 ak lu ci nit ñi di coow coow coow, bu fekkee presse bi yëpp dañu xëy waxandoo ci, tant que amuloo les faits doo ci wax. Parce que gis nga dossier bu concerné benn politicien dafay am manipulation. 50% de li ñuy joxe ci information manipulation lay doon. Léegi pour yow nga bañ a daanu ci piège boobu noonu, faa nga dem yow tamit nga def say gëstu bopp. Te gëstu gi li mu wone mooy ñaari société am nañ problème, ñu ngi koy régler ci kanamu yoon, mais kii nii dara concerné wu ko ci. Fi mu war a jaar yëpp ba am otom jaar na fa. Léegi nag lan mooy problème? Fan la yoon nar a mujjee ak seen diggante ñoom ñaar, ñaari sociétés yi?
Immobilier, yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal.
Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.